Di leen ñaanal jàmm. Donc gars yi, application bu ñu defoon annonce ci TikTok bi, donc moom lañ leen andil. Mu nekk application bu baax bu am sécurité, nga xamante ne kenn du mën a partager say audio, mën nga see créer groupe. Donc vraiment application bi am na solo, même nit bu capturer say message da nga koy xam. Donc application mun nga ko côté. Vraiment daal application comme ni ma defee woon annonce bi, donc li ñu leen di wax yëpp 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 mu ngi si. Donc dañuy ñëw ci application bi. Gis ngeen noonu application bi moom ngeen di gis noonu, crypto. Donc gis ngeen ko, application bi nag disponible na pour Android, pour iPhone. Donc bépp téléphone boo yor rek mun nga ko télécharger. Donc boo ko télécharger, da ngay def ouvrir, nga xaar ko tuuti. Léegi fii nga autoriser ko. Donc boo ko autoriser, léegi nga bës ci suuf ni nga sigante. Voilà, fii da ngay dugal sa numéro téléphone comme si que WhatsApp rek. Léegi da ngay choisir pays bi nga nekk, nga activer foofu, nga dugal sa numéro téléphone. Léegi boo dugalee numéro téléphone bi, da ngay continuer comme ça WhatsApp la rek, mënoo ko utiliser sans numéro téléphone. Léegi fii da lay envoyé ñaari code, benn code lay envoyé woon, astafurlah, benn code bi moom ngay dugal ci kaw, dugal ko ci suuf. Donc boo ko dugalee ñaari code yëpp, ci kaw ak ci suuf yëpp benn code bi. Léegi fii da ngay choisir sa code privé, donc code bi nga xamante ne moom mooy tëj application bi, kenn du mën a dugg fii xool say message. Donc gis ngeen ko, ubbi nañ application bi léegi. Léegi gis ngeen ko, boo tëjee ci kaw ni, vraiment gis nga ko, boo ko ubbee ni gis nga message yaa ngi ni. Léegi sama contact yi, bu ma ñëwee fii damay gis man sama ñaari contact kese ñoo ko am, parce que application bi siwagul. Léegi bu ma ñëwee sama benn contact bi ni, gis nga damay bind. Bu ma ko bindee nii, moom su ko capturé nii, man dama koy xam. Donc bu ko capturé lii, man maa capturé sama bopp. Donc moom man maa capturé sama message, mais bu fekkee moom moo ma envoyé message capturé ko, donc da nga koy gis, da la koy wax. Vraiment application bi am na solo. Gis nga boo ñëwee fii nii tamit mun nga changer style, comme si que booy bind ngay nëbb message yi, style yi nu muy mel. Gis ngeen boo ñëwee fii nii da ngay mun a changer style yi nii. Donc comme si que ñu won leen ko ngeen xool, comme bu ñëwee si contact bi nii ki may waxal. Mais nag application bi da nga koy télécharger, ki nga koy bëgg a utiliser tamit da nga koy wax moom mu télécharger ko. Donc yéen ñaar yéen a koy am pour ngeen mun koo doxal, pour mu mën a dox normal. Donc boo ko amee te yow nit ki amul ko tamit, daanaka amul njëriñ. Donc da nga koy télécharger, nga wax ki nga ko bëgg di ko waxal, donc moom mu télécharger ko. Donc yéen ñaar ñëpp ngeen am ko. Donc am na gars yi koy utiliser léegi parce que application bi am na sécurité, te lu ñu leen ci wax yëpp mu ngi ci. Gis ngeen message ci nu mu mel noonu. Donc gars yi, abonné leen, ngeen partager.